Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen fàttali yéen a ngi fii seen chaîne bi ñu tuddee Al Misbah TV ci seen darsu Kifayatu Raxibin. Di nuyu borom kër gi Xaaj Mansour Mbaye, nuyu technicien bi Cherif Cheikh Ahmad Tidiane, di leen ziyaara. Dellu si rek, keroog ñi ngi taxawoon ci kiy jàng alquran romb turu yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci biir kaamil bi. Xam nga sunu borom tudd na yonent bi lu mat ñeenti yoon ci alquran yoo xam ne daf ko tudd direct. Waaw, wa ma Muhammadun. Waaw, xam nga loolu tudd na turu yonent bi. Mu ne yooyu booy julli ba yegg ci nooy def? Wa in marrat bihi ayatun fiha ismu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne salla alayhi wa sallam, jullil ci moom te salmal. Sawaun alqaari'u wa saami'u, moo xam da ngay jàng wala da ngay déglu. Walaw kaana alqaari'u musalliyan, mu ne donte kiy jàng sax mi ngi julli, lakin bi damiri, waaye nag liñ bëgg mooy nga def ko damir. Yow bul ne allahuma salli ala Muhammadin, déedéet, neel sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli gi. Laa allahuma salli ala Muhammad. Gis nga lixtilaafi fi butlaani salaati bi ruknin qawliyin wa yataakkadu, ndax wuute gi am ci ndax boo ko defee julli gi day yàqu wala du yàqu. Moo tax mu ne jarul nga naan allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Dégg nga de, mën nga jàng alquran nga ñëw ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bu la neexee nga def ko. Suratul Ahzab, mu ne ba tey sooy jàng alquran ba yegg ci wa yaziduhum xushua ca suratul Isra'i, nee nañ mën nga wax ne allahuma ij'alni min albaakina ilayka alxaashiina lak. Waaw, allahuma ij'alni min albaakina ilayka alxaashiina lak wa yaziduhum xushua. Sunu borom di wax ne jànge alquran mu dolli leen ak toroxlu, nga profitoo ñaan ne Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma boole ci ñi nga xam ne dañuy jooy ci Yàlla, Yàlla nag ma boole ci ñi nga xam ne dañuy toroxlu ngir Yàlla. Ba tey boo ne sabbih isma rabbika al a'la, su la neexee nga ne subhaana rabbiya al a'la, door a continuer jàll. Yooyu du yàq julli gi. Ba tey am na ñu wax ne boo jàngee alaysa allahu bi ahkami alxaakimin, nga ne balaa wa ana ala dalika min alshahidin, ñi ne balee wa ana ala dalika min alshahidin. Loolu tamit boo ko waxee ba tey dara dara nekku ci. Loolu mi ngi jógee ci xadiisu Abu Daawud. Mu ne ba tey suuratu mursalaat ca njeexantal ba, wa baada axiru mursalaat, xam nan la saar wa jeexeeti sax, afa bi hada alxadiisi baadahu yuminuun, nga ne amanna billahi taala. Waaw, dégg nga de. Ba tey wa kaana Ibrahimu an naqaci ida qaraa nahwa wa qaalat alyahudu Usayr Ibnu Allah wa qaalat alnasara almasih Ibnu Allah, suratu Tawba, wa qaalat alyahudu yadullahi maglula, xafada biha sawtahu. Ndeysaan, Imaam Ibrahim an Naqaci borom mazhab la sax, moom da daan def buy jàng alquran ba yegg ci aaya yi ma wax léegi, benn mu yegsi ci waqaalat alyahudu Uzayru ibnullah, wala mu yegg ci waqaalat nasara almasih ibnullah, wala mu yegg ci waqaalat alyahudu yadullahi maglula. Moom bu daan yegsi ci aaya yi di jàng da koy wax ci suuf, mooy bu ñuy wax naan Yàlla am na doom, ñi naan Yàlla dafa nay, ñi naan Yàlla jur Masiix, ñi naan Yàlla jur Uzayru, loolu du dëgg. Mais nee na moom bu doon jàng alquran yi ba yegg ci aaya yooyu da koy wax ndànk, continué waat ngir teggin ak orma rek ci Yàlla, parce que daf ko war a nettali, war na ci jaar, mais gëmu ko, gëmul ne lii dëgg la, du dëgg, waaye teggiin ak orma fa Yàlla, baat yooyu du ko wax mukk ci kaw, mel ni kuy jàng allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, du leen yemale parce que bokkuñu xaal. Lee la muy dàq dëgg la, te kii li muy wax du dëgg, yéefar yi ko waxoon rek. Moo tax bu yegsee seen wax yooyu day wàcce baat bi, su ko weesoo yëkkatiwaat baat bi. Ndeysaan, ñi ñoo am teggin ci Yàlla. Daan na wax itam wa an yajtaniba daxika wal laxata wal xadiisa xilaal al qiraa fa yukrahu illa li xaajatin. Mu ne aaya yi ma wax léegi wala baat yi ma wax, booy jàng alquran ba yegg fa, bul ree, Bul kaf, bul waxtaan lu dul ngànt. Sib nañu nga def fa yu mel nii lu dul ngànt. Ngay jàng alquran, yegg ci yadullahi maxlulatun, wala nga koy waxtaanee yadullahi maxlulatun, ba pare sa kanam bi belli, ngay ree di kaf. Nee na loolu c'est interdit, parce que wax jii ngay wax dafa garaaw. Léegi yow wax ji boo naan Yàlla dafa nay ba pare ñu gis ci sa kanam ngay ree, loolu dafa am lu muy tegtale. Dafa mel ni que yow wax bi yow da nga déggul chance wax ji, ndax wax jooju alag na àddina. Yàlla am na doom, loolu dafa triste. Yàlla dafa nay, loolu dafa triste. Loolu ku koy wax, buñ xoolee sa kanam dañ war a yëg njeexantalu li ngay wax li mara day taali. Moo tax mu ne fa yukrahu illa li xaajatin, lu dul nag mu nekk ngant, aajo boo xam ne mënoo woon a ñàkk a wax wala nga ree wala yu mel noonu. Dégg nga de? Léegi nag mi ngi ñëw ci imaam Abdul Qadir Alfasiyu. Dañ ko mas a laaj benn laaj: amman yaqra'u al aya allati fi Muhammad aw Ahmad, hal yusalli alayhi am la? Imaam Abdul Qadir dañ ko mas a laaj ne ko boo jàngee aaya boo xam ne Muhammad a ca nekk wala Ahmad nag, nooy def? Ndax da ngay julli ci yonent bi wala déet? Mu tontu, fa ajaaba bi annahu yustahabu lahu an yusalli alayhi, waaye wala yajibu alayhi dalika. Mu ne li wér daal mooy sopp nañ su boobaa nga julli ci yonent bi. Booy jàng ba yem ci aaya boo xam ne dafa tudd Muhammad mbaa mu tudd Ahmad, nee na sopp nañ nga julli ci yonent bi, waaye nag nekkul lu war, maanaam nekkul obligation. Par exemple, boo ñàkkoon a julli ci yonent bi ci biir julli gi bi ñu tuddee Muhammad, mu ne loolu dara du la ci fekk, du obligation nga def ko. Mais nag boo ko defee, def nga lu ñu sopp nag. Mu ne wa daliluhu xadiisu Tirmisi fi chamailihi. Mu ne xadisam nag mi ngi ko teg ci dalilam, mi ngi ko def ci xadis bi nga xam ne imam Tirmisi moom lay nettali an Awf Ibnu Malik, an Awf Ibnu Malik. Imam Awf mooy nettali, nee na kuntu maa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dama mas a ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, wala boog nekkoon na ak yonent bi laylatan, benn guddi, fastaaka, yonent bi jàpp. Bi mu jàppee ba noppi, suma tawaddaa, après mu jàpp, suma qaama yusalli, après mu jóg taxaw, fa qumtu maahu, ma jóg taxaw ànd ak moom, fa badaa, mu daal di commencé, fastaftaxa al Baqara, mu ubbi suuratu Baqara, fala yamurru bi ayati rahmati illa waqafa. Mu ne rombuwul benn aaya buy wax ci yërmande lu dul taxaw na, wasaala, mu ñaan ca Yàlla yërmande jooju ne. Wala yamurru bi ayati adabin, rombuwul benn aaya buy wax ci mbugal, illa waqafa fa taawada, lu dul taxaw na fa mu muslu ci mbugalum Yàlla. Mu ne foofu la dëgg ne moom it booy jàng kon ba yegg ci Muhammad aw Ahmad, na nga julli ci yonent bi, sopp nañu ko. Innahu yundabu lil qaari maraatu dalika bi xaytu ida marra bi ayati rahma saala rahma aw bi ayati al adab astaada minhu. Mu ne Ibnu Xajarin mooy wax, Alhaythami, nee na sopp nañ ci kiy jàng alquran, yundabu lil qaari muraatu dalika, sopp nañ kiy jàng alquran muy sàmmonte ak lii mu wax léegi ci xadis bi, bi xaytu ida marra bi ayati rahma saala rahmata. Nee na fu mu fi jàngee ba yegg ci aaya buy wax ci yërmande, mu ñaan yërmande Yàlla. Aw bi ayati adabin astaada minhu, wala mu romb aaya buy wax ci mbugal di tëkkuwaatee ka defi affaire, mu muslu ci mbugalum Yàlla moom. Bixtisaar, ci tënk daal. Wa dakara annahu yusalli an nabi sallallahu alayhi wa sallam sirran la jahran. Mu ne am na ñu wax ne déet, mën na julli ci yonent bi, mais na ko def ndànk, maanaam na ko yalu ci suuf, mais bu mu ko wax ci kaw. Unzur ajwibatahu, waaw, xoolal tontom bi. Wa fi ruuxil bayaan aydan inda tafsiri qawli tabaraka wa taala: ma kaana li basharin an yutiyahu allahu alkitaba walxukma wannubuwata summa yaqulu linnaasi kunu ibadan li min duni illahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Soo demee ci Ruuxul Bayaan, Ruuxul Bayaan benn téere tafsir la, téere bu yéeme nag. Nee na sunu Borom mi ngi wax ak ñi nga xam ne dañoo wor Yàlla, ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox kàddoom, jox leen daraja ju rëy ci àddina, Jox leen xéewal, ñu walbatiku war Yàlla, mooy dem ca jaamu Yàlla ya di tànn ca jaam ña ay jaam. Maanaam yow jaamu bi Yàlla nga, Yàlla yónni la ci aw nit, jox la kàddoom, au lieu nga dem ne leen jaamu leen Yàlla, topp leen Yàlla, bëgg leen Yàlla, yow nga dem samp sa bopp pour ñu di la jaamu, di la bëgg, di la sopp, teg la fu ñu tegul Yàlla. Kooku war Yàlla la. Loolu bokk na ci li Seydi Hadj Malick di dénoncé. Nee na gis na ko ci mujj jamono, muy ak cëriñ cëriñ lu goo xam ne romb na ak cëriñ, romb na ak yonent, bëgg a def seen bopp ay Yàlla, taalibe yi def loo ni buur, di leen jaamu, dooni dak, ñoom ñu dooni buur. La leen Yàlla joxoon ci ay teraanga ak kàddoom, ñu wor Yàlla teg ko fële pour di def seen business su bopp. Loolu nag musiba bu rëy la. Moom lay wax nii ci aaya Alquran bii di wax ne sunu Boroom waxoon na ne maa kaana li basharin, sunu Boroom nee na yellul, jaaduwul ci benn mbindeef, an yuutiyahu Llahu alkitaaba wal xukma wan nubuwata, Yàlla jox ko téere, jox ko atte, jox ko nubuwa, maanaam jox ko kàddoom, di ko waxyu. Suma yaqulu li naasi kunu ibadan lii, après mu ne nit ñi ñëw leen jaamu ma, kaay leen topp ma, au lieu de topp leen Yàlla, mais topp leen ma, min dunillahi, bàyyi fi Yàlla. Wala kin lim war a wax kay waaye mooy kunu rabbaniyin, nekk leen ay nit yu yàllaaye, maanaam ay nit yu jeex ci Yàlla. Ñoo ñooy rabbaniyun. Rabbaniyun mooy ki jeex ci Yàlla. Bima kuntum tuallimuuna alkitaaba, ci li ngeen nekkoon doon ko jàng ci téere bi, wa bima kuntum tadrusuun, ak li nga xam ne moom ngeen doon jàng di ko jàngalante ci seen biir. Loolu sunu Borom wax na ko ci suuratu Ali Imran. Kooku nag dafa lancé défi ñi yor mbooloo yi ak ñi yor taalibe yi: nañu leen xamal Yàlla, nañu leen tegtal Yàlla, nañu leen joxañ Yàlla, nañu leen soppaloo Yàlla, nañu leen bëggloo Yàlla, parce que ñoom dañuy jeex te ñoom mënuñ ci ñi leen wër dara. Lu ëpp jubale leen ak Yàlla mënuñu ko ci ñoom. Boo ko jubalewul ak Yàlla rek, daanaka defaloo ko dara. Soo ko jubalee ak Yàlla nag, defal nga ko léppam. Mu ne fi aaxiri ishaarati l aaya, ci mujjantalu junjug aaya bile, wa baadul mudda'i, lenn ci wootekat yi, hada sha'ni alladi, ci mbir mi nga xam ne galabat alayhim ahwaahum aw ahwaauhum wa sifaatu bashariyatihim, yaddacuuna alshayquuqa min rucuunaati nafsi qabla awaaniha, wa yaxdacuuna alxalqa bi anwaaci alxiyali, wa yastatbicuuna bacd aljahalati, wa yasiiduunahum bi kalimatin axaduha min al afwaahi. Nee na dafa am lenn ci ay wootekat ci jamono bii ñu nekk. Nee na ñoom day seen bànneexu bakkan da leen a not ak seen melokaanu mbindéef, maanaam lii wane ne doomu aadama kese la: bëgg lekk, bëgg naan, bëgg sëy, bëgg nelaw, bëgg lu rafet. Yii moo fees ci ñoom dell. Galabat alayhim ahwaauhum wa sifaatu bashariyatihim. Ñoom day yaddauna ashayxuuxa, ñuy woote ak cëriñ, min ruunaati nafsi qabla awaaniha. Te li doy waar, bu doon ne sax dañoo wér door koo def, waaye jamono bi ñu koy def, seen bakkan mooy seen yilimaan. Feebaru bakkan yi am wéragul, te feebaru bakkan mooy topp sa bànneexu bakkan. Ñoom loolu moo ne ci ñoom, ñu woo nit ñi pour ñu topp leen, ñoom ñu topp seen bànneex. Moo tax léeg-léeg nga topp sëriñ, defe ne ca Yàlla la la jëme, ndeke moom bànneexam képp la topp. Léegi nag yow, pour nga yegg dana jafe, ndax da ngay daw a daw a daw bay bëgg a dee, mais doo jot dara. Lu tax doo jot dara? Parce que ki nga topp daa jëmul ci Yàlla, bànneexam la jëm, te bànneexam du jeex. Bés bu ne ak lu muy bëgg, at mu ne ak lu muy bëgg, weeru ba baa ngay dee.
Du doyal, du jeexal te du la yeewi mukk nag. Xanaa nga jékki saay rek dem. Mais loolu jar naa bàyyi xel de. Cey si wa yaxda'uuna al xalqa, gis nga, mu ne dañuy wor mbindeef yi. Mu ne ñooñ di woteeg cëriñ dañuy wor mbindeef yi. Nuñ leen di woree? Mu ne bi anwaa'il iyali, ci ay xeeti pexe. Parce que sëriñ tic tac am na, maanaam ñoom sëriñ dafa am xooliin, am toogiin, am soliin, am waxiin. Dafa am benn moddu wax ak benn moddu col ak benn moddu xooliin ak benn sérieux, benn xeetu sérieux boo xam ne environnement bee ko waral. Bu environnement bi jeexee la fekk il n'est pas sérieux. Doy na waar. Xeeti pexe yooyu, wa yastatbiuuna baad al jahalati, nee na ñuy woo benn benn yi nga xam ne jànguñu, ñu riir ñi nag lañ gën a visé. Nee na nga xam ne comme ñooñu xamuñu, ñooñu lañ di gën di woo. Su ko defee nee na di leen gëmloo ay xuraafaat. Wa yasiiduunahum bi kalimatin, ñu di leen rëbb ci ay baat, wala ñu di leen mëdd, di leen réere ci ay baat, baat yoo xam ne yow dañ la koy junj, duñ la ko mës a firil, bàyyi la ci biir. Bañ am baat yu may tudd rek ñu xaw ko moomale fenn, mais léegi-léeg ñu am ay xeeti baat yuñ lay wax, baat yoo xam ne yow wax dëgg Yàlla buñ la ko firiloon mu leer, da ngay xam ne baat bi nit waru la cee mën a jàpp, mais ci baat yooyu lañ lay nax. Nga arash nee na ak gox yu sell yi ak bi fa Yàlla nekkee, da ngay yéemu ci Yàlla. C'est te mbokk moomu daan fi woote rek te di wax buy gisee ak Yàlla ak environnement ba na mu mel ak ay tur yoo xam ne nii kenn xamul ay turu lan lañu, yooyu ay dóor la. Wa yamkuruuna bi baadi ahli sidqi, ñuy lalal ay pexe benn benn yu dëggu yi. Xam nga am na taaliba yu dëggu ñoo xam ne Yàlla rek la ñuy wër, ñooñu moom dañ leen di lalal ay pexe mina talabati, ñi nga xam ne ñoom dañuy wër Yàlla, ñoom àddina dëgg donga leen ñor, kuñ ko gisee mën nañ laa topp. Léegi nag ñooñu ñu leen di lalal ay pexe pour jéem leen a fiir ba moom leen, xool li nga xam ne moom lañ gën a yaakaar ne affaire bi loolu lañ gën a jublu ñoom, ñu di leen xëcc ci loolu. Waaye itam wa yaqta'una alayhim tariqa al xaq, ñu di leen dagguloo yoonu dëgg, maanaam di leen moytuloo yoonu dëgg, di leen gàllankoor pour ñu bañ a egg fi dëgg bi nekk. Ndax bu ñu yeggee fi dëgg bi nekk, dañuy xam ne ñoom ñi ngi ci ay caaxaan. Léegi dañuy fexe ba yow doo am accès ci dëgg gi. Moo tax am na ñoo xam ne sawaruñ seeni taalibe jàng, sawaruñu ñuy déglu keneen ku dul ñoom, sawaruñu ñuy fréquenter kenn ku dul ñoom, parce que bugguñu ñooñu xam li xew. Dañuy bëgg rek nga nekk foofu ci ruq bi, ñu tëj la ne la moytul téere yi. Téere yi moom day tax rek doo da ngay weddi boo toppee téere yi. Saa yi bari seen caaxaan yi. Bi an yamnauhum min suhbati ahli lxaq, ñu di leen di tere ànd ak gaayu Yàlla yi, gaayu dëggu yi. Moytu leen ñii, bu leen di ànd ak ñii, dañuy yàq seen pas-pas. Wa mashaiqi tariqati, yenn sëriñu tariqa yi ñu naan leen bu leen leen topp, ñi dañ lay exploité, moytul ñii. Te fekk xëy na gis na fa mbaa dégg na fa loo xam ne mën na am, kooku bu fa demee yeewu mu ne la moytul yooyu. Wa yamuruhum bi taslimi wa rida fi ma yuaamilunahum. Waaw, buñ ñëwaatee nu yeggale foofu, nee na di leen digal rek ne leen yéen daal na ngeen jébbalu rek te yem ci, maanaam bu leen xool dara, na ngeen gëmm rek, bul toppatoo, buñ la waxee rek gëmal. Buñ ñëwaatee foofu la ñuy tàmbalee, jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل